Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum. Ñi ngi dellu di ziyaare mbokk yu tedd yépp, di leen ndokkeel ci jotaayu barke bi nga xam ni moom la ñu bokk ak yéen. Dellu si di sant Yàlla moom mi nu may nu fekke ko, waaye may nu nu tal ko. Su ko defee it Yàlla mayoon nu nu defoon ci saal bi nga xam ni mooy kër Seydi Mouhamadul Amin Baara sunu premier mawludu nabi di lundi 10 avril 2006, ci diggante 20 sièges yi ñu tegoon, te Yàlla dogal sax nag feesul woon. Nu sant Yàlla mu mayaat nu nu dellu si ci 2022 toog ci jotaay boo xam ni kenn xëju fi. Dellu it di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni mooy Sayyidi Ahmad te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni barkeem lañu tijjee woon béréb bi ca guddeem googu, waaye itam boobu ba léegi ca barkeem lañu nekk te duñu ci mës a jóg. Ndax Yàlla nee na su ngeen di wut yërmande, nee na ngeen koy xeemeem ci man, nee na na ngeen fexe ba naw yonent bi, roy jukkoom, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaw, kon Yàlla nee na yónniwuma yonent bi lu dul rekk mu doon yërmande ci xeet wi. Waaw, su ko defee ku bokk ci xeet wi ku nekk rek war ko ko delloowee njukkal. Waaw, moo tax nu koy ziyaara di ko ñaan mu nangul nu, waaye dellu di yeesal sunu nekk taalibe, sunu teggin, sunu tarbiya ci keppaaru sang bu tedd bi di Mawlaaya Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Atijani Chérif radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, mu mel ni rek jotaayu fàttalante la, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Moo tax Yàlla dogal ngeen waxoon ni suñu ñëwee rek nanu jéem a décortiquer thème bi nga xam ni moom la ñoo tuddee comment définir l'élévation spirituelle au cœur du pouvoir mystique. Waaw, mu mel ni it dañ cay dégg ñaari galañu kàddu. Bi ci jiitu mooy la ñoo tuddee élévation spirituelle, bi ci topp mooy la ñoo tuddee pouvoir mystique. Mu mel ni mbooloom nitu Yàlla yi ñu mës a tudd seen cër ba tagg leen wax ni toj nañu àdduna, ni ko wolof di waxe. Benn bi lañu def seen ngànnaay, waaye beneen bi it lañ leen ràññee. Bi ñu def seen ngànnaay mooy la ñoo tuddee élévation spirituelle. Li nu leen ràññee mooy pouvoir mystique. Moo tax soo ko bëggee définir it, faw nga taxaw ca la ñoo tuddee benn base solide. Base solide bi mooy inna diina indallahi islam. Ndax ki bokkul ci islam mënul am élévation spirituelle.
Boo gisee ma junj ko, léeg-léeg da nga koy dégg. Léeg-léeg nga dégg ñu am ay mbokk yoo xam ni rek dañuy wax dañuy méditer ba yàgg ñu wax ni am nañu élévation spirituelle. Ma ni déedéet, xam naa njuumte lay doon, ndax élévation spirituelle dafa am connexion ak rox. Élévation spirituelle dafa am connexion ak rox. Waaw, bu rox dikkul mënoo ko interpréter. Waaw, te xulil ruuxu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa xalila. Waaw, loolu la alquran wax. Waaw, su ko defee kon rox dafa am lu ko Yàlla tabaxe. Li Yàlla tabaxe rox mooy dafa fexe ci moom ba bés bu xëy la muy sopp di ko bëgg mooy gën a jege borom. Loolu la Yàlla tabaxe rox. Waaw, bakkan moom mooy xëy di dute. Waaw, bakkan mooy xëy di dute. Waaw, walla di seet ker gu sedd. Waaye rox moom la ko Yàlla tabaxe mooy bés bu xëy muy fexe di gën di jege borom. Waaw, te itam la noo tuddee élévation spirituelle dafa am connexion ak moom. Waaw, ndax mooy nan la nit di def ba àgg ci Yàlla, nan la nit di def ba àgg ci Yàlla. Waaw, Alxuraan dafa am ay yóbbal yu muy jox ku nekk ca yoon ba. Waaw, yóbbal bi ci ñépp àndandoo dégg te ku bokk ci islaam rekk nangu ko mooy baat bi Alxuraan wax: wa ma umiru ila li yacbudu llaha muxlisiina lahu diina hunafa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa dalika diinul qayim. Ndax inna diina inda Allahi lislaam. Kon Alxuraan moom yóbbal bi mu jox ki wax dafa bëgg àgg ci Yàlla, nee na mënoo àgg ci Yàlla lu dul nga tegu ci diine ji nga xam ni moom la Yàlla reconnaître nangu ko, muy diineel islaam, waaye ak ay condition. Ñu ni condition ba ca jiitu mooy julli. Waaw, kenn mënul àgg ci Yàlla te fekk ni du julli. Waaw, dafa fekk nag am na loo xam ni boo ko déggee te xamoo na nga koy interpréter, Iblis bu lay këf ci yoon bi di foowee sa xol daf lay bett. Waaw, moo tax rek nga dégg nit ni naa la àggal ci Yàlla waaye jarul ngay julli, daf lay nax. Wa ma umiru ila li yaabudullaha muxlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salaat. Waaw, kon nit base fondamentale bi nga xam ni ci lay fondé, pilier bu solide bi nga xam ni ci lay taxaw pour wax ni bëgg na àgg ci Yàlla, julli moo ci jiitu. Waaw, ndax inna salaata tanha anil fahshaahi wal munkar. Waaw, kon julli moo ci jiitu. Waaw, bu julli dikkee ba noppi nag, la muy jëriñ mooy fexe ba li ñaaw ci sa xol, fexe ba li ñaaw ci sa jukko mu effacé ko ba mu set wecc. Te boo bëggee dem ci yoonu Yàlla dafa war a am yóbbal. Waaw, yóbbal bi mooy xol bu sell. Waaw, moo tax xol bu sell bu dikkul doo mën a mukk àgg ci Yàlla. Waaw, xol bu sell moo jiitu. Waaw, bu dikkul doo mën a mukk àgg ci Yàlla. Xam nga li lay retardé ci yoon bi mooy boo bëggee jëm ci Yàlla te sa xol sellul, da nga dul am yiw. Waaw, ndax li ngay fanaanee naafila yépp di rukkoo ak di sujjuut, léeg-léeg ka ngay ŋàññi te muy sa dëkkandoo walla jullit, moom la ñuy jël yiw boobu yépp daal di koy def ci kontam, moom fay ko. Waaw, su ko defee yow sa compte dara du ci nekk. Waaw, ka ngay ŋàññi rek la ñuy jël loo julli, loo woor, loo génne azaka, sa aj ba ca Màkka, ñu di ko viréel ci kontam. Waaw, Moo tax nga dégg góor gu tedd ga daan fàttali mbokk ya ca jotaayam, di leen wax ni ku am 1000 ci ay noon yuy wax lu ñaaw ci yow, nee na na nga yëg ni yaa ëpp yow ci àdduna, ndax la nga am xamatoo na mu toll. Waaw, looloo tax boo jëmee ci Yàlla jiital julli, julli ba ngay jiital dafa war a ànd ak xol bu sell, ndax xol bu sell mooy tax soo tegoo ci yoon bi dootoo ko wàccati. Waaw, léegi nag boo tegoo ci yoon bi wàccatoo nag, mu des nag yi nga xam ni ñooy ñëw. Waaw, ndax inna salaata tanha anil fahshaahi wal munkar, waaye nag wala zikrullahi akbar. Alquran ni fahlamu annahu la ilaha illa allah. Waaw, alquran ni da nga tegu ci yoon bi, nga ni waaw, mu ni na nga fexe décortiquer la ilaha illa allahu, waaye ci sa roox nag. Waaw, décortiquer ko ci sa rox mooy nga fexe dégg ko. Pour nga dégg galañu laa ilaha illa allahu, faw sa làmmiñ bu koy tudd, sa rox di ko awu ca tudd, te tudd boobu mooy tudd bu dëggu bi. Waaw, du yem mukk ci làmmiñ. Waaw, moo tax ngay dégg ñu jox la dog nga tàmbali. Waaw, daal dina am naa benn dogu laa ilaha illallahu, commencé di zikr. Waaw, ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Waaw, la muy indi ci yow mooy dafay fexe apporter la ñoo tuddee la quiétude. Waaw, mooy dalu xol. Dalu xol la zikr di indi ci yow. Waaw, looloo tax booy zikr ñuy wax ni na nga fexe ba ñaar bum la sonal. Waaw, ca moment ba ngay defee sa zikr. Waaw, bi ci jiitu ñu ni mooy xalaat, xalaat bu ñaaw. Waaw, xalaat bu ñaaw, di zikr di xalaat xalaat bu ñaaw. Mag ñi nee ñu na nga fexe ba bum la sonal, kon na nga moytu xalaat bu ñaaw ca jamono ja ngay defee sa zikr. Ñu ni beneen bi ci topp mooy sa organisme. Waaw, mooy di zikr fekk na jamono ja ngay zikr mënoo xippi sa bët ci 3 minutes, ndax fekk na xëy na naan nga ndox mu la ëpp doole wala lekk nga lu la ëpp doole. Moo tax ñu daan wax ni booy zikr di ko waaj na nga limiter li ngay lekk ak li ngay naan ba noppi. Waaw, waaye gis nga Iblis benn bi la dem fexe ba kuy zikr ku nekk mu fexe ko def ci yow natt. Waaw, te mooy boo commencé rek mu dugg ci sa xel. Waaw, bare na ñu koy joytu te fekk na mënuñu ci dara. Da ngay gis sax ku ciy ñaan wax ni lu tax bu tàmbalee zikr lu ne lay xalaat. Waaw, parce que Iblis moo bëggul sa pilier ci base solide bi nga ko teg mu cay wéy ba ngay àgg ci Yàlla. Moo tax la mu la daawul xalaat loo yëpp, jamono jooju su jotee mu commencé di la ko xalaat loo. Waaye su ko defee rek yow sa mission foofu mooy fexe di xëccanteeg moom. Waaw, fexe di xëccanteeg moom. Waaw, gis nga boo demee ca xayba, ca dossier ba ñuy fale xutbu zamaan yi, am na ñetti phase yu ca ne. Waaw, gis nga ñetti phase yi ci ne, mën nañ ni ñett yépp ñoo yam àtte. Waaw, ndax benn bu ca nekk ci sa bakkan lay dellu. Ñetti phase laa wax yu ci ne, mais ñoo yam àtte, ndax bu ci ne sa bakkan lay dellu. Xëy bu lañ la cay wax mooy dañ lay wax gis nga ñett yi sa bakkan mën na la ko defloo. Fekkee dañ la bëgg def seen xutbu zaman, ñu ni ñett yi sa bakkan mën na la ko defloo, waaye bu la ko defloo benn yoon mooy sa premier avertissement, bu la ko defloo waatee mooy sa deuxième avertissement, bu la ko defloo waatee mooy sa troisième et dernier avertissement, ñu raye la ci liste bi, dootoo bokk ci concours bi. Waaw, te pare wuñu di suñ la waxee loolu ba noppi nag, ñu fexe ba ñett yañ la tere ñu woo nawaamis yi ñu indi ko ci yow di la ci xiir. Waaw, ngay xeex ak sa bakkan, di xeex ak sa bakkan ba nekk sufiyanke, ñu soogee xam ni mucc nga, ñu daal di lay nome. Waaw, moo tax xutbu zamaan yi li ñuy doon 325 yépp seen lim ca xayb, mosuloo ci gis kenn koo xam ni ci ñoom bakkanam daf ko gañe, amul.
Parce que bu la sa bakkan gañee rek, génn nañ la ca liste ba, dootoo bokk ca concours bi. Waaw, seetal, duñ la bàyyeeg sa bopp. Te nawaamis yi, Yàlla dogal na ci ñoom seen pouvoir kenn xamul na mu toll. Waaw, amul ci organisme doomu aadama benn organe de sens bu ñu mënul contrôler ci moom, te efficacité bi ñu am buñ koy contrôler, kooku mënoo gis sax technologie àgg fa. Waaw, nu ni contrôler, nu xiir ko ci nàngam, buñ la ca xiiree rek nu ni benn, nu xiirati la ca ñu ni ñaar, nu xiirati la ca ñu ni ñett, et dernier avertissement, ray la ca liste ba. Waaw, ray la ca liste ba. Waaw, looloo tax Imam Xazali mosoon wax ni xanaa ñi ñoo tànn seen rox, wax ci ñoom ni seen destin mooy nekk xutbu zaman. Mu ni biñ leen di tànn ca la ñu commencé concours wala concours ba jiitu na tànneef? Laaj la boo xam ni boo déggul maarifa mënoo ko tontu. Waaw, Imam Xazali wax ni ñi nu tànn seen rox, wax ni seen destin mooy nekk xutbu zaman, dañu leen tànn ba noppi nuy soogay def concours, wala concours ba jiitu na nu leen di soogay tànn? Waaw, ndax mënul woon nangu ku dem bay compétir ñu rocc la ca liste bi. Waaw, waaye ci dégg-dégg lam la cay jàngal, lam lay jàngal ci dégg-dégg mooy laata nu leen di tànn seen rox, foofu la ñu seetoon kenn ku nekk ak la nga àttan def ci àdduna ba noppi. Waaw, moo tax mu am ñu ñu recalé. Waaw, moo tax mu am ñu ñu recalé. Waaw, te kenn ku ci nekk nag, kenn ku ca nekk, Yàlla def na ci yow yitte bu tolloo mu mayoon la capacité wu nga mën dominer sa bakkan. Waaye ñi muy yabal nu la ciy puus ñooñu. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg kuy zikr dem wax ni nan ko ñaanal, nga ni lu tax? Mu ni parce que heure bu may zikr rek sama xel mi dafay xalaat nangam nangam, sama xel mi day dem ak di ñëw. Ma ni waaw, parce que xel mi mooy sa nattu, da ngay fexe di xëccanteeg moom ba du la sànk, xanaa mu delloo la ci yiw. Waaw, looloo tax mag ñi ñoom dañu amoon garabam ñoom. Waaw, ñoom dañu amoon saafaraam. Waaw, te saafara ba mooy bu leen seen xel bëggee sànk rek, ñu daal di dem hôpital, daal di seeti malade yi. Waaw, dugg nuyu malade bi, nuyu malade bi, nuyu malade bi. Xam nga luñ ci jublu? Dañuy xool ku leen ëpp kàttan fuuf, mi ngi tëdd, ñu ngi ko sampal sérum, fu mu ne mënatul sax yëngu. Waaw, ñu dellu si ragalaat tuuti. Waaw, bu leen ci bëggee delloowaat rek, nu dem ca bàmmeel ya. Waaw, daal di xool ba gis fa borom alal, ñu déglu ndax dinoon dégg mu yëngu wala ay weccit di yëngu ci bàmmeelam, duñ ca dégg dara. Ñu dem ba xool borom tur, ñu seet ndax dana am ku fa toog di ko tudd, duñu gis kenn. Ñu seet ku mbooloo daan topp, ñu xool gis sa bàmmeel kenn nekku ci, ñu dellu si waat gën a yokk seen ragal Yàlla. Waaw, yooyu nag ci jamono boo gisee échec bare ci élévation spirituelle, mooy loolu la technologie bi nangu. Waaw, loolu la technologie bi nangu tey. Balaa ngay dem hôpital kay, nu ni yow cliquer rek, danañ la wan malade yi, nga daal di cliquer hôpital sàngam, gis ñaari malade. Waaw, daal di toog seen néeg. Waaw, balaa ngay dem armée la, nu ni cliquer rek, daan la wan tomb ya na mu mel ca màkk, nga ni ah, ji mooy tomb diw, tomb diw, tomb diw, nangam nangam, daal di toog. Waaw, balaa ngay jóg di dem rek, ñaari message WhatsApp daal di ñëw rek, nga daal di toog di déglu di tontu, di déglu di tontu, di déglu di tontu, ba mujj fàtte fa nga jëm. Waaw, moo tax seetal loolu, technologie bi nangu na ko, ba tax na tey ñi am élévation spirituelle boo xam ni bu ñu mën a seede la ci xayb, lu néew la. Waaw, lu néew la, ndax xam nga loo mënul noot, gis nga loo mënul noot ba du tardeel sa farata, soo ko téewee rek mu sànkal. Waaw, loo mënul noot ba du tardeel sa farata, soo ko téewee rek mu sànkal. Waaw, am na mystique yoo xam ni seen pouvoir toll si na lépp luy technologie ma nga ci seen biir kër, waaye mën nañ ko noot. Waaw, parce que buñ doon seetaan télé, bu waxtu julli jotee ak télé ba lu mu am am solo, nu bàyyi ko fa dem julli ci.
Bu waxtu wasifa ba jotee ak portable ba lu message yi bare bare, nu daal di couper internet ba dem wasifa ji. Waaw, ñooñu mën nañu noot technologie bi nekk seen kër. Waaw, waaye loolu Yàlla mayu ko ñëpp. Waaw, loolu Yàlla mayu ko ñëpp. Moo tax gis nga élévation spirituelle, yow mi tegu ci yoon ba noppi daal di ni yaa ngi bëgg jub, la la cay dimbali benn baat la, Alquran moo ko wax: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Waaw, Alquran moo ko wax. Alquran nee na boo ragalee Yàlla ba noppi, nee na ragal googu na la gudde ba nga gis koo xam ni ku ragal Yàlla la, ku la doy, nga daal di koy def sa repère. Waaw, nga def ko sa repère, di xool jukkoom di ko roy. Waaw, di xool jukkoom di ko roy. Ndax lu tax? Dañu yëg ni su fekkente ni yaa ngi dox rek te amoo ku la guider, li lay sànk mën na yomb. Ci kooku di la guider nag, moom ngay dégg mu ni defal zikr sàngam, nga nekk sa zikr ba di def. Soo demee na nga saxoo nangam, nga nekk ci di ko saxoo. Gis nga saxoo boobu nga koy saxoo di dox ci yoonu Yàlla, looloo lay yéege ci xadara Yàlla. Waaw, looloo lay yéege ci xadara Yàlla. Waaw, moo tax benn mag mu am xel waxoon ni ku la wax ni moom wëliyu Yàlla la. Xam nga léeg-léeg rek nit ñëw ni man de wëliyu laa. Waaw, ma ne wëliyu ci ban source? Waaw, nga en tout cas daal wëliyu laa, boo yóbboo rek ngeen ñëw ma ñaanal leen nangam nangam. Mag ñi ni waaw, bul weddi sax, waaye na nga ko seetlu ci yenn jukko. Ñu ni ban jukko? Ñu ni na nga seet ndax xol ba sell na. Waaw, bu xol ba sellul mënul doon wëliyu mukk. Waaw, ñu ni lu tax? Ñu ni ndax wëliyu balaa Yàlla di jël cër boobu di ko def ci yow, la muy jiital mooy sa xol ba noppi ñu defar ko ba mu sell pour nga mën a am élévation spirituelle. Waaw, su loolu dikkul du sotti. Waaw, su loolu dikkul du sotti. Waaw, dana am nag lu bari daan ko tuddee lenn li fekk du loolu. Waaw, benn mbokk fekk na ma ca butiku Sëriñ Ibrahima ca lew na, bi mu agsee mu ñëw ni ma fu mu ne àgg naa ca Yàlla depuis 2002. Waaw, ni ma waaye dama bëgg nga ñaanal ma. Ma ni ko lu tax? Mu ni dama mënul bàyyi jëw. Waaw, te nee na àgg na ca Yàlla depuis 2002. Waaw, ni nag nga ñaanal ma. Ni lu tax? Mu ni parce que dama mënul bàyyi jëw. Ma ni ko man de dafa am lu ma ci jaaxal. Mu ni lan la? Ma ni ko dama dégg Yàlla ni allahu huwal xaqu wal xaqu huwa Allah. Ma dégg Umar ni xawlul xaq walaw kaana murran. Ma xam ni kuy wax dëgg di ànd ak boroom dëgg, jëw du la ci fekk. Waaw, jëw du la ci fekk. Waaw, ma ne ko kiy wax dëgg di ànd ak boroom dëgg, jëw du la ci fekk. Waaw, mu ni ma te jëw bu rafetul la. Ma ni ko nag boobu moo gën a dangereux. Waaw, ma ni ko ci noo àggee ci Yàlla? Mu ni ma dafa am dogu salaatul fatiha bu ñu ma joxoon, waaye bàyyi naa ko sax nag. Waaw, def naa ci tarbiya, wax ma ca lam ca def ci weer, waaye ni ma teg naa ko ci suuf. Ma ni ko boo demee nga toog sa néeg xalaat ba yàgg, na nga seet ndax jinne yi foowe wuñ la. Waaw, parce que buñ la foowee mooy ñu jox la dogu salaatul fatiha ba noppi nga teg ko ba noppi ni àgg nga ci Yàlla. Ndax am na ñu koy wax nit jékki saa rek ni la bul julleeti, bul defati nangam, àgg nga ci Yàlla. Àgg ci fan? Gis nga ñi àgg ci Yàlla ñoo gën a ragal Yàlla 100 000 yoon. Waaw, ñi àgg ci Yàlla buñ la waxee li ñuy naafile par guddi da ngay jaaxle, buñ la waxee li ñuy zikr da ngay jaaxle. Waaw, parce que seen kilifa la ñuy roy, mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu tax élévation spirituelle du ku nekk mooy mën a omma nit ci yoon bi ba di la ko defal. Waaw, léegi nag comme foo génn nit a ngi sol garam bu yor kurus ni kaay ma tarbiya la, su boobaa mën nga ca topp te doo xam looy def lan la. Waaw, foo génn rek nit a ngi sol garam bu kurus daal di ni kaay ma tarbiya la. Waaw, tarbiya la ci lan? Mu ni nga àgg ci Yàlla. D'accordal, waaye seetlul jukkoom ba noppi. Waaw, boo ci gisee jukko ju ñaaw, xamal ni kii am na lu ko doy sëkk lu mu waroon liggéey balaa muy jël kurus. Waaw, ndax jukko ju ñaaw boo ca boolee yor kurus, kurus nga jëriñu la dara. Waaw, Looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif wax ni balaa may enregistré ki may nangu ni sama tariqa la bokk, damay bàyyi ba natt jukkoom ba noppi, ba gis ndax jukko ju rafet. Waaw, mu ni su jukko ja rafetee nag, mu ni ma soogay nangu nag ni sama tariqa la bokk. Doogay wax nag na ñaan ndigal ci salaatul fatiha, na góorgóorlu. Waaw, mu góorgóorlu nekk ci zikru salaatul fatiha. Mu ni waaye bu indiwul jukko ju rafet, lu mu soxlooti ci sama tariqa du ko mën a am. Ñu ni lu tax? Mu ni ndax lu mu zikr, lu mu wasifa, lu mu def ci laazimam, ñu faye ko benn gor wala faye ko moroomu jullit wala moroomu taalibe Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani. Waaw, kon élévation spirituelle yombul. Waaw, su ko defee nag ñun sens bi ñu am mooy dafa am ñetti yoon yoo xam ni suñu ko moyul rek suñu àgg ci Yàlla lu ñuy certifié lay doon. Yoon bi ci jiitu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla def mu indi ko en tant que prophète, muy le prophète de l'islam, muy juddu doon jullit. Loolu sens bu rëy la. Waaw, juddu ci ay ëttu jullit, ñu ommat la ci jaamu Yàlla, sens bu rëy la. Waaw, beneen bi ci des, ngay dox di dox di dox ba gis koo xam ni tariqaam biñ ko koy jox ca xayba lu sellul rek nekku ci, lépp lu sell la. Astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, mu di alquran. Salaatul fatiha mu di alquran, ndax yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. La ilaha illa allah mu di alquran. Jawharatul kamal, la perle de la perfection, wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla njëkk tagg yonent, Yàlla njëkk tagg yonent bi. Yonent bi jël tagg boobu doublé ko ba rox mën ko dégg, mu indi ko ci ayni rahmati, ayni rabbaniyati, aynil yaqutatil, aynil mutahaqiqati. Waaye jël base solide bi nag def ko aynil maarifi lahwa, jël ñu koy waxal teg leen ci siraatika taamil asxar, jël ñi nga xam ni bëgg na wane boppam ci ñoom, mu jox leen nuuril mutalsam. Ñi nga xam ni bëgg nañu di connecté ci moom, mu dee leen benn baat, salaatun tuarifuna biha iyaahu. Mooy suñu diggante barrière nekkatu ca, waaye lu tax barrière du ca ne? Salaatun tuarifuna du lu ñuy firi dem de, déedéet, baat la. Moo tax léeg-léeg wëlu Yàlla wax la yonent bi barki démb nangam, yonent bi ba ma dajeeg moom, ba ma dajeeg Cheikh, ngay jaaxle. Déedéet, bu dee sursam jawharatul kamal la, ku la wax ni salaatun tuarifuna amul baat yam ca xam. Waaw, ndax formule la. Waaw, ndax formule la, formule la. Waaw, salaatun tuarifuna, ñun nag dañ koy jàng rek ci malaan, salaatun tuarifuna biha iya, waaye formule la. Waaw, te formule booboo tax mu ni salaatun tuarifuna wax biha iyaahu, parce que bis bu formule ba dëggoo ci sa rox, nga xam ko avec certitude, barrière dootul amati sa diggante ak yonent bi. Waaw, kon sens bi ñu am mooy ñetti base solide yooyu nga xam ne Yàlla dimbali nañ ca ba ñu mën ca tànn wasila. Waaw, muy Cheikh Tijani. Waaw, te it Cheikh Tijani Chérif, ni ma ko waxee sànq ca Medina Cheikh, ni xam naa léeg-léeg sax nga tudd ni nangam taalibe Cheikh Tijani, ñi taalibeem lañu di wax di wax, xëy na da nga ko xamul, waaye li ma jàpp moom mooy cëram ëpp na rek toog sax dajale taalibe, donte sax taalibe xay ba tax ñuy wax. Waaw, dama xaw jaaxle ci moom ci diwaanul xiraa bi passé, consensus amul. Wëlu Yàlla yépp ak yonent yi ba ñu demee ca diwaanul xiraa neuvième jour ci shahru muharram, ku ci ne dafa taxaw ni doo génn sa espace intermédiaire. Waaw, ku ñu wax nga indi formule, te formule boo indi turu Yàlla la. Waaw, ñi allahu la ñu wax, ñi laa ilaha illallahu la ñu wax, Ñi Rahman la ñuy wax, ñi Qudus la ñuy wax, ñi Sabur la ñuy wax, ñi Ismullahil Azam bi la ñuy wax, te ñëpp am nañu raison. Waaw, consensus amul. Cheikh ni comme consensus amul, nañu wax Seydi Ahmed di yonent bi moom mu joxe formule ñu topp ko. Waaw, yonent bi joxe formule am. Waaw, formule allahu nurullahi la ilaha illallah, formule 11 000 am ya. Waaye ba mu wax ni nañ ko sàkkete soratu Shams. Waaw, parce que boobu ba léegi rek léeg-léeg daaw da jot ay message yu bari ñëw ni ma gars yi nee ñu dañu bëgg nga leeral formule yàgg na muy demee. Ma ni ah, man kat li ma waxtaan aljuma lu ko gën leer gisuma ko, ndax discours ba laa indee na mu tëdd. Waaw, ñu ni 11 000 ya, ma ni ah, 11 000 xayb bokkul ak 11 000 shahada. Ñooñu boo demee ci les aristocrates du ciel, boo leen laajee 11 000 xayb, dinañ ko déchiffrer ba wax la lii lay représenter ci chiffre ci shahada. Mais du nu xamee 11 000 nun de. Waaw, waaye lanu ca yéem mooy li yonent bi wax. Yonent bi keroog la joxe loolu ca diwaanul Xiraa. Fekk 2 mois avant Cheikh Tijani Chérif ñëw na ni ma te nga jël formule bi daal di ma koy wax. Waaw, ba nu génnee ma ni ko ñun sa taalibe nga dugg sunu xel xam li ñuy xalaat jaaxaluma ndax sa taalibe lañ, waaye li yonent bi war a décréter ji ca diwaanul Xiraa balaa mu koy wax nga wax ko yow. Kon foo nekkoon moom mooy xatmiyatul maktub. Waaw, moom mooy barzaqul maktub. Waaw, moom mooy xaqiqatul maktub. Waaw, te xaqiqatul maktub boobu nag moo tax lumière am fu lumière yonent bi di waajee étincelle, étincelle bi résonné na ci moom ba noppi. Waaw, te ku xamul rek daf lay jaaxal lu tax consensus amul. Wax nañ dëgg, wax naa leen ko sànq ca Medina Cheikh, ma ni leen xanaa xamul leen ni yonent yi am na seen ay aspect ci ñoom ci seen vie privée, bëgguñu témoin oculaire de l'histoire sainte ñu révélé ko. Te bis bu nu génnee seen espace intermédiaire di dugg ci formule bi, formule bi espace intermédiaire am la moom. Dafay mel ni ku dem aéroport, gis nga booy jàll ñu daal di jël rayon yi nga ni tàllal sa loxo nga tàllal ñuy teg di xool di xool scanner yi, noonu lay mel. Ah, te boo demul woon aéroport mën na am loolu du la ci fekk. Foofu noonu la mel booy dugg ci espace intermédiaire yooyu, si lépp la ñuy vérifier. Waaw, waaye ku ko xamul rek xamuloo ko. Waaw, waaye fekk Cheikh Tijani moom ñi muy yar élévation spirituelle bi muy jéem ci ñoom di ko def ci ñoom moo tax mu mën leen informer ca lay xew ca xëy. Waaw, te boo ko déggee benn doo ko dégg ñaar. Waaw, boo ko déggee benn doo ko dégg ñaar. Waaye xam nga dégg ba lam lay nàndale mooy gis nga nit su jëmee ci Yàlla lu ne ca yoon ba diggante xayb ak shahada daan ko révéler ruuxam. Léegi nag dootoo xam ndax loolu sens la, dootoo xam ndax loolu jagleel, dootoo xam ndax li nga ci bokk la, dootoo xam ndax liñ la tànnal. Waaw, li ngay xam daal ci xaqul yaqin mooy yaa ngi ci yoon. Waaw, li ngay xam ci xaqul yaqin mooy yaa ngi ci yoon. Waaw, ndax gis nga boo nekkul ci yoon wala Yàlla bëgg la récupérer génn la ci yoonam. Ndax benn góor gu tedd daf ko wax, nee na gis nga Yàlla boo gisee nit ki nekk ci yoonam di jéem di jaamu ba yàgg xëy suba rek commencé tàyyal, mu ni Yàlla ka narul fay. Ñu ni lu tax? Mu ni Yàlla ku mu narul fay ëllëg du la jéem a liggéey lu mukk ci toolam. Waaw, du la jéem a liggéey lu mukk ci toolam. Waaw, su ko defee nag su Yàlla nammul sa rox di avancer ci lumière du la déggloo kàddu lumière. Waaw, du la déglu mukk kàddu lumière. Waaw, benn góor gu baax ndeysaan, benn cerno bu baax sama kóllëre la woon ndeysaan, góor gu baax moo ma ko nettali. Dafa ñëw Medina Cheikh ni ma dama dem sama place di waxtaan ak sama benn mbokk, góor gu baax la. Waaw, foo ko fekk mi ngi ci salaatul fatiha. Su ñëwee rek ma ni ko cerno, mu ni waaw, mu ni may waxtaan ak moom, ñuy waxtaan ci say waxtaan. Mu ni ma xam naa ni bëggul gëm, bëggul nangu ndax aada moo ko tënk, waaye man sama yoon nekku ci, su may zikr rek teg ni ko déglu.
Nee na muy déglu ba yàgg benn bis ma ne ko waaw, ku baax la walla? Mu ne ah, ku baax la de, waaye asamaan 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 rek. Waaw, moom daal moom suuf waxu ci dara, asamaan asamaan asamaan. Waaw. Nee na mu ne ko yow yaa ngi nii bis bu ne sa tool nga may toppe, sama tool ba nii, sama tool ba kay xam naa bu mu bayoon daaw nangam nangam bu mu bayoon rek. Mu ne ma waaw, ma ne ko sa tool nga xam. Waaw, moom fa mu xam lay wax. Waaw. Mu ñëw di ma ko nettali ni ma ni ko kenn ku nekk fa nga xam ngay wax. Waaw, moom fa mu xam lay wax, yow xamoo lépp, xamoo foofu, moo tax sa tool nga xam. Moo tax bis boo xëy tool ba nga may wax, moom bis bu xëy mu wax asamaan. Waaw. Fekk am na koo xam ni mi ngi gisee asamaan ni benn partie bu ñu tëj la boo xam ni bu sore la, fekk ne li ko soreel ci moom mooy ñàkk am élévation spirituelle. Waaw, ndax xayb sa connexion bu intense bés bu nekk sa waxtaan ak ñoom du dakk. Waaw, du dakk mukk. Waaw, waaye ci kaw nag nga xam nooy nuyoo ak ñoom, noo leen di dalale ak nooy waxtaanee ak ñoom. Gis nga ni ngay nuyoo nit nii, mu ñëw nga ni ko bismillah nangam nangam, jaar ci santam wax dalal, ñoom it da nga leen di dalal. Waaw, xamoo yonent bi ca laylatul mi'raj ba mu demee mënul woon ñëw jàkkaarloog borom bi di nuyoo ni nuyoo ñun, ni jullit di nuyoo, jàkkaarloog Yàlla naan assalaamu aleykum ci ku yor jàmm mënul nekk. Ah, moo tax mu ni atahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, atayibatu salawatu lillahi. Waaw, parce que mënul woon jàkkaarloog moom ni assalaamu aleykum. Waaw, xam nga boo xamul nag da ngay defe ni yow boo demoon foofu rek da ngay agsi daal di ne asalaamaaleykum, ku yor jàmm ba noppi nga di ko ñaanal jàmm, te bu jàmm dee génn moom mooy génn jàmm di ko may. Dafa am baat booy jamoonteeg moom, baat ba du la dab fii, ca yoon ba la lay dabe. Waaw, boo jëmee ci Yàlla di dox di dem di dox di dem, sa rox di dem, dañuy informer sa rox au fur et à mesure muy dox. Waaw, nga xam ni yaa ngi ci yoon, ku ñëw rek nga xam noo koy dalale. Waaw, ku ñëw rek nga xam noo koy dalale. Waaw, moom la góor gu tedd ga doon nettali rek ni mbokk ma dafa ñëw ca nee na nitu Yàlla ba, nee na daal di ni ko daal dama bëggoon nga ñaanal ma ma dem Màkka. Waaw, te su ma demee Màkka yi dama bëgg teel a dellu si nettali la fa xew yépp balaa kenn di ko nettali. Waaw, nee na nitu Yàlla ba xam ni kii dem Màkka kese yëkkatiwu ko, am na lu ko yëkkati. Waaw, mu jàng ci loxoom rek ñaanal ko. Waaw, seen ñaan yooyu ñuy def mooy ñaan ne ah, Yàlla na Yàlla dimbali sa xel dellu si ba nga mujj fa, ba nga xam ne boo dellu see doo am loo nettali, su ko defee ngistal du ci am. Waaw, moom nag dégg ko, mu dem, waaye balaa ñëw ne ñëpp ñëw nañu nettali li xew, wax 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 li xew, moom moo mujj ñëw. Waaw, ne moom mu ñëwee mu xalaat xalaat amul lu mu wax. Góor gi ni ga dafa mel na xaw nga tardé de, ndax ñu bari nettali nañ la fa xew. Waaye nee na mu ni ko man rek la fa yonent bi nuyu jaar sama sant. Waaw, ndax amul lu mu nettali, mu ni man rek la fa yonent bi nuyu, ña ko doon nuyu ñëpp man rek la nuyu jaar sama sant. Waaw, góor gi nee na mu ni ko ah, mu jaar sa sant, mu ni waaw, mu ni ko yonent bi lu mu la wax, mu ni ah, dama romb daal di ni ma ñang ñang na ngeen def, alhamdulilah. Góor gi ni ko waaw, yow mbaa fay nga ko? Mu ni fay naa ko. Mu ni ko loo ko wax? Mu ni dama ni ko ay dara ñu ngi fi rek ay dara. Pour wax la ni xamul sax lu muy nettali lu mu doon, parce que loolu yonent bi talu ko. Waaw, yonent bi talu ko. Waaw, yonent bi talu ko. Waaw, ndax sant aada la, du xaqiiqa. Waaw, ndax yonent bi talul loolu. Waaye pour wax la ñoom ci seen njàngale lu nekk gi ci. Waaw, ñoom ci seen njàngale lu nekk gi ci. Waaw, parce que lanu yëg te mu leer leen mooy gis nga nit Yàlla lay orienté ci boppam, teg la ci yoon bi di la tette di la tette ba bis ba mu lay nammalee nga leen. Waaw, moo tax gis nga bu la Yàlla nammalee yiw dina la boole ku la orienté. Waaw, bu la nammalul yiw nag daf lay bàyyi rek ñu di la réeral. Waaw, daf lay bàyyi ñu di la réeral, ndax mbiram la moom borom bi. Waaw, mbiram la moom borom bi, te li mu namm lépp mooy koo xam ni bés bu xëy mi ngi xeemeem leeru yonent bi, waaye fas yéene ci ànd di dox ak moom. Waaw, bi ci des nga xam ni moom la ñoo tuddee pouvoir mystique. Gis nga pouvoir mystique bare na ñu sonn, loolu moo leen sonal. Waaw, ndax kenn ku nekk ci mystique yi, ñi ci ëpp ci ñoom la leen sonal mooy lan laay def ba jommal nit ña. Waaw, ñii dama bëggoon su ma jàngee lii na nangami picc Génn naaw, ñi su ma jàngee lii na nangam daal di soppeeku, ñi su ma jàngee lii kat naay dox ci ngelaw li. Te yooyu yëpp ay turu Yàlla ñoo koy def, ay turu Yàlla ñoo koy def. Waaye am na lu ko ëpp solo. Xam nga lu ko ëpp solo mooy jàng lu la Yàlla nangul ba loo ko ci ñaan mu may la ko. Waaw, moo ko ëpp solo te bokkuñu nag de. Waaw, bokkuñu te lu naqadi xam la. Waaw, lu naqadi xam la. Gis nga nit mën nga topp turu Yàlla di ko jàng di ko jàng ba bu la neexee jóg léegi taxaw ci ngelaw li, waaye ngay toog di ñaan di ñaan di ñaan ba sonn wala di ñaanal nit ñi dara du nangu. Ñu ni pourtant mi ngi taxaw ci ngelaw li te ñaanal na ma te nanguwul nangam na. Bokkuñu, ndax turu Yàlla ba ngay jàng la ca génn di ay rawxaan, Yàlla mën na leen tàggat ñu déggal ba boo jógee ñu tingoom la. Bu ñu la tingoomee kay bët bu leen gisul kay dañ naan yaa ngi ci ngelaw li tax. Bu ñu la tingoomee bët bu leen gisul dañ naan yaa ngi ci ngelaw li taxaw, fekk ña la tingoom a ngi nii ak seeni laaf. Waaw, ndax benn bu ca nekk Yàlla def na ca mbindeef yoo xam ni bu ñu déggalee nit ka fu ne mën nañ ko fa yóbbu. Waaw, fu ne mën nañ ko fa yóbbu. Ñii ci basmala lañ koy jaare, ñii ci allahu lañ koy jaare, ñii ci huwa lañ koy jaare. Waaw, kootu waaye naa ci ay shérif yu bare yu bokkul woon sax ci tarixa tijaniya, seen zikr yëpp huwa laahu la. Waaw, benn bis ma laaj ko ci benn mbokk ca Njolofeen ni ko waaw yow huwa laahu bi lu tax nanguwoo bàyyi 1111 bi? Mu ni ma bëgg def karaama rek. Waaw, nii la ma tontoo ni ma bëgg def karaama rek. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma nun suñu milieu ku deful karaama kenn du la déglu. Waaw, te wax na dëgg, ndax boobu gànnaar la dëkk, te gànnaar ñoom dañuy wax ah yow kay Yàlla moo la may, nga ni waaw, ñu ne ah defal noo defee ñu gis rek jeex. Waaw, mu ni ma moo tax ma nekk ci huwa allahu huwa allahu, ndax dafa ci efficace. Waaw, mu ni dafa ci efficace wax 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 lu ne. Waaw, ma ni ko basmala lëm ca mën sax ca xamoo nu mu toll. Waaw, ma ni ko lëm ca mën xamoo la mu toll. Ñu débat ca, te biñ ciy débat di ci wax it fekk na moom jàppoon na ni benn yitte la am ci dundam, te mooy luy tax mu mën def karaam. Waaw, ma ni ko boo ko toppee sax daa dem ba dootoo bàyyi Yàlla xel. Waaw, looloo tax mag ñi foo jële turu Yàlla ñu ne la li ngay jiital mooy def ko mu doon jaamu Yàlla, jublu ci jaamu Yàlla ba noppi ñaan ca Yàlla la nga soxla. Waaw, ndax loolu li ko ëpp solo mooy Yàlla may la ci fatuhu, fatuhu boo xam ni loo ci ñaan ñaanal doomu aadama, loo ci ñaanal doomu aadama Yàlla def ko. Waaw, te boobu moo ëpp solo. Waaw, ndax boobu dootul yam ci yow, ñëpp dana dem ci ñoom. Waaw, boobu dootul yam ci yow, ñëpp dana dem ci ñoom. Waaw, te boobu ngay dégg rek pouvoir mystique. Waaw, ñi ko am sax da ngay dégg léeg-léeg dañ koy bàkkoo, moytuma de nga ni nangam, ñu ni parce que dama am pouvoir mystique. Nga dégg moytul diw de, ñu ni lu tax, ñu ni ndax dafa am pouvoir mystique. Waaw, te pouvoir mystique boo xam ni bu borom jugul dox ay tànkam jëf dara du sotti, boobu bu woyof la. Waaw, gis nga borom pouvoir dëkk mooy koo déggul, xamoo ko, gisoo ko, te loo def ma nga sa kanam. Nga ñëw naan ko yow yaa ngi sama kanam, mu ne yëguma ko woon sax. Waaw, loolooy pouvoir dëgg. Waaw, waaye pouvoir boo xam ni rek nit ki day takku ne xaaral ma jugal la, xaaral ma dugg ci néeg bi jugal la, nga xam ni dama am pouvoir mystique. Boo ko amee it bu woyof la. Waaw, waaye dañ ciy sonn, xam nga lu tax? Parce que nit ñi ñi ci ëpp ñoom pour ñoom loolu la ñuy foogee nit nitu Yàlla. Ah, te fekk nitu Yàlla martabam dépassé na terme yooyu, martabam dépassé na organisation yooyu, martabam dépassé na vision boobu. Waaw, moo tax ñoom ñu focaliser wu ni seen ngànnaay mënul doon lu dul élévation spirituelle. Waaw, moo tax nag soo ko bëggee définir ci biir pouvoir mystique, xam nga baat boobu lan laa ci jublu? Mooy kiy def li la jaaxal nga mën xàmme ndax wëliyu Yàlla la wala du wëliyu Yàlla. Waaw, kiy def li la jaaxal, loolu mooy thème bi. Thème bi mooy élévation spirituelle. Ñu jéem xool nan lañ koy définir ci biir la ñoo tuddee pouvoir mystique. Kiy def li la jaaxal nga mën xam ndax ci nitu Yàlla la. Loolu pour nga xam ko, jukkoom ngay xool. Waaw, jukkoom ngay xool. Waaw, pour nga xam ko jukkoom ngay xool. Mës naa ci gis benn góor, xam naa ñoom Cheikh Jibril mi sax dañ koy fàtte, waaye mi ngi mel ni tey ci man. Mu ñëw ca suñu jumaa ja daal di toog, gane si woon seen papa ñoom. Bi ñu toogee góor gi ci saal ba muy waxtaan, moom góor ga fa ñëwoon di gan, ma ngi cartable bu noir. Bi mu dugg see ma xool ko, ma xam ni kii tur Yàlla bu ne wér dina ko.
Ndax loolu day feeñ ci kanam. Ñuy waxtaan di waxtaan ba yàgg, mu sulli ca débat ba ni ah man de ku ma tooñ, man de ku ma tooñ sama yar daf lay dal, du ma baale. Waaw, xam nga sëriñ Xaasim Jaañ moom dafa baax, mi ngi fa, mu naan ko déet, nit day baale, li la Yàlla jot a baal yow boo ko waxoon, mu ni du ma ko def, du ma baale. Waaw, ku ma tooñ rek yar bi dal. Waaw, sëriñ Xaasim nekk fa, déedéet, nit dafa war a baale parce que Yàlla lu mu la baal yow xamoon nu mu toll, di wax di wax. Ma xam ni góor gi du dégg mukk, ndax lu tax du dégg mooy dafa teg boppam fu mu àggul. Waaw, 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 te loolu fa la danger yam. Waaw, waaw, moo tax ñuy wax ni wax ci pénc jar na seetaan. Waaw, waaw, ndax léeg-léeg nga bàkkoo loo xam ni ki la ko ëppale fuuf mi ngi toog ci suuf noppi te xamoo ko. Waaw, waaw, te loolu mën na gaañ nit. Waaw, waaw, loolu mën na gaañ nit, c'est très dangereux. Waaw, waaw, boo demee ca manuel ba ca xëy organiser nañu lu mel noonu. Mës naa ko nettali benn gàmm, mbokk moo xam ni jotaay bu mu dem la muy njëkk wax toog sama sëriñ du seen morom, moo leen mën, da ngeen xam ni nangam nang. Yow kay bu sa sëriñ dul moromum nit ñi, looy wut ci jotaayu jàmbur ba di ko tooñ? Te nga yem ci jotaayam. Di ko wax di ko wax ba dem ca jotaayu xut bu zamaan ba mu wax ay waxam ba noppi, mbokk ma wax loolu, sama sëriñ du seen morom, na ngeen xam ne nang. Ah, xut bu zamaan bi ni mi ngi bëgg ëpp nag. Waaw, waaye li ko dimbali mooy sëriñam ci 40 wali yi gën a garaade ci jamono la bokk. Xut bu zamaan bi gis ko ni ko yaral sa taalibe diw, keroog ñëw na sama jotaay di wax naan doo sunu moroom lu kenn xam. Mu ni ko muñal ma naa ko yar. Mu ni ko boo ko yarul semaine laa la may nga fàtte ko. Waaw, sëriñ bi ni ko muñal ma naa ko yar. Bàyyi ba taalibe bi ziyaar si ko ba génn di ñibbi, mu jékki saa rek jël benn jëmm, moom sëriñam bi muy tagg de, xam naa bu xamoon ni moom la sax dañ ni ka yow rek la mënoon doon. Waaw, sëriñ ba jël beneen jëmm daw dogale ko, daal di ni ko yow foo jógee? Waaw, te taalibeem lay waxal de waaye xàmmeewu ko, ni ko foo jógee? Mu ni ko ah sama kilifa diw laa jógee, sama sëriñ diw. Mu ni ko yow sa sëriñ boobu di tàppale ganaan ma sama sëriñ diw. Mu ni kooko fi mën wax wax wax. Mu jàng yaa allahu kun fayakun, tëfli ci loxoom, dóor safara si jóg. Mu ni ko gis nga safara si tiim la, sa sëriñ bi na ñëw dindi ko, boo moytuwul yow laa ciy taal ba mu àgg ca sàkketam ma taalaale ko ci moom. Waaw, mu ni lii sama sëriñ du ko seetaan, wax wax wax. Mu ne ah anamu. Waaw, safara si di ko gën a jege rek, mu ne anamu. Waaw, mu ni maa ko mën wala moo ma mën? Mu dem ba ni ah waaw léegi jéggal, mu fay safara sa rek, taalibe ba wàññeeku. Waaw, dem fekk sëriñ ba toog, mu ñëw, ay kama dajal, man de defoon naa ni yaa fi mën, waaye kooku daal xaw na ma rey ca mbet. Sëriñ bi ni ko ñi ma mën bari nañ de, moo tax del tey. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ma mën bari nañ. Waaw, te kat sëriñ bee changé waat daw si toogaat di ko xaar. Waaw, bis bu ko ni woon man la dën ne ka yow rek la mën doon yow yaa, waaye daf ko doon yar. Waaw, moo tax xay bu ñoom noonu la ñuy def. Waaw, xay bu ñoom noonu la ñuy def. Waaw, waaye fii li ma waxoon ci benn jamono côté 2017, ma ni xam nga problème mu réew mi léegi lan la? Mooy taalibe daf lay tooñ ba tooñ ñar bi la, nga ni xaaral xadaratu ilaahi naa fa seet sëriñam pour boole ku wër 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 ba tey ñu la ma nga ca këram tëdd nekk boo koy boole da nga koy bàyyi ak Yàlla rek wala nga baal. Waaw, doo ko gis. Waaw, léeg-léeg nit tooñ la nga jug rek ni xaaral mu wëri sëriñam dem laajte anamu anamu, ñu ne ñëwul fii de. Waaw, yow daal ñaari option nga am, xanaa nga bàyyi kaag Yàlla wala nga baal. Nga mujj ni ah dama ko baal tax doo ko gis. Mag ñi nag ñoom gis nga kële sëriñam nitu Yàlla la, moo tax xut bu zaman bi mën communiquer ak moom. Waaw, moo tax mu mën communiquer ak moom, ndax nag nitu Yàlla li muy njëkk def mooy yar taalibe. Waaw, waaw, nitu Yàlla li muy njëkk def mooy kiy dolleeku ci moom, mu def ci moom jukko yu tedd, def ci moom jukko yu baax, waaye def ci moom jukko yoo xam ne jukko yu ñu gërëm. Waaw, lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Booy roy jëmm, fexe ba boo jëlul jukkoom yëpp yi nga am yoo jël ci moom. Waaw, lu am solo la. Waaw, parce que buñ la jaaralee ci yoonu tarbiya rek, loolu bokk na ca la ñuy njëkk seetlu ci yow. Waaw, te su loolu dikkul dañuy wax ni dara dikkul. Waaw, dañuy wax ni dara dikkul. Waaw, te yooyu yëpp nag li koy def yéen a ngeeg moom, ndax yéen a ngeeg salaatul fatiha. Moo tax lu leen jaaxal ci wàllu spiritualité wala jaaxal leen ci wàllu mysticisme, da fekk da ngeen xamul li ngeen yor. Cheikh Tijani Chérif lépp la dëxëñ ci salaatul fatiha. Waaw, nga am ci ndigal bu sell, li ci des mooy nga am kilifa. Boo amee kilifa mu xam yoon ba di fa dem, Moo lay orienté ci yoon bi. Ni la ci nii ngay jaare, nga di ci jaar rek pour àgg ci Yàlla. Waaw, ndax xadaratul ilaahi kenn moomu ko. Wëli itam Yàlla bés bu ko neex mën na ca sàkkaat yi wëli wëli yuy dem, ku ko neex lay may. Waaw, te may bi Yàlla dencalu ko fi boppam, jaam yi ko sopp rek la ko fi dencal. Waaw, moo tax boo soppee yonent bi topp lumière am, attan na la jox lu ne, attan na la jox lu ne. Moo tax bu kenn xañ sa bopp lu la Yàlla jox. Yor nga salaatul fatiha, fexeel tegu ci yoon te am kilifa. Waaw, fexeel tegu ci yoon te am kilifa. Waaw, xam nga buñ ne am kilifa nag, wolof xamul am kilifa lan la. Am kilifa pour ñoom mooy ah am naa kilifa rek nangam nang. Déedéet, kilifa daf lay orienté ba noppi gën la xam yoon bi. Waaw, yoon ku ci jaarul mënu la ko tegtal mukk. Waaw, dama bëgg dem xadara ba, na nga fexe ba ànd ak kuy dem xadara ba ba noppi. Waaw, bu dul loolu moom xamul xadara ba fu mu féete, nu mu la fay yóbbee. Waaw, te dem xadara ba am na lu ko ëpp solo. Li ko ëpp solo mooy fexe ba sa rox sell ba waxuma, mais bés bu nekk yaa nga ca xadaratul ilaahiya ak jotaay boo mënta toog. Dootoo xaar rek guddi aljuma. Waaw, bis bu nekk yaa nga ca xadaratul ilaahiya, lumière yi di la romb 24 heures sur 24. Waaw, te loolu rox bu sell moo koy def ci nit. Kooku jarul xaar jeudi. Jotaay boo toog na la wóor ni leeru yonent bi moo lay wéttali, étincelle yaa ngi lay wéttali, baatinam ma ngi lay wéttali, yaa nga ca xadaratul ilaahiya 24 heures sur 24. Waaw, te boobu moo ëpp solo. Waaw, boobu moo ëpp solo. Waaw, looloo tax yooyu ndimbal la pour rox boo xam ni mi ngi aspiré jëm ci Yàlla. Waaw, ndimbal boo xam ni mi ngi aspiré jëm ci Yàlla. Waaw, ndax tey koo gis mu takku am pas-pas yor kurusam, ci Yàlla rek la bëgg àgg. Waaw, Yàlla nag boo ci bëggee àgg jafe na, yomb na. La am solo mooy am nay directive yoo xam ni kenn du ko mooy. Waaw, te directive yi mooy tegu ci siraatal mustaqim. Waaw, waaye nag di wéttali ko wal haadi ila siratika al mustaqim. Waaw, loolu moo lay yóbbu ci siratika tamil asqam. Waaw, bu dul loolu rek sa tarbiya dana des. Waaw, moo tax nag boo xasee ba am salaatul fatiha am nga li gënoon jafe, li ci des mottaliku lañ koy tudde. Waaw, mottaliku lañ koy tudde. Waaw, su ko defee ni ma koy faral di waxe, nombre usité yu bare yaag jël naa chiffre bu dul jeex ak yooyu yëpp baax na, waaye xam nga lu ko ëpp solo mooy xam yoon ba. Li ko ëpp solo mooy xam yoon ba ba noppi jël ko tegu ci yoon, jeex na. Waaw, boo tegoo ci yoon nag bul yàkkamti, ndax Yàlla yàkkamtiwul. Waaw, mag ñi dañ daan wax Yàlla ku dëngirlu la. Ñu ni luy ku dëngirlu? Ñu ni mooy koo xam ne bu geesoo balaa geestu mën na bàyyi benn siècle jàll. Waaw, moo tax ku yàkkamti mënul àgg mukk ci Yàlla. Waaw, ndax Yàlla yàkkamtiwul. Yow boo yàkkamtee nooy àggee ci moom? Da ngay door ndànk-ndànk di dox di dox di dox, Yàlla di la jox lam lay jox, ndax lépp dana la ko dëlal ba noppi denc ka nag di la déglu. Waaw, denc ka nag di la déglu. Waaw, bi ma Cheikh Tijani Chérif di wax mission beeg ampleur ba muy am ak doxalin ba nga xam ni dana ci ami ëllëg, expliqué ma, expliqué ma, ma laaj ko ndax mën naa ko partager ak ñi may àndal, ndax barewuñu. Boobu du léegi de, côté 2006 la. Béréb bi moo tax ma di ko nettali. Mu ni ma mën nga ko partager ak ñoom. Ma dem dellu si ni ko est-ce que doo leen ñaanal ñu gëm ba noppi, ndax li nga wax su ma leen ko waxee gëw ma danañu gëm de. Waaw, toog ak ñetti nit naan leen daanu dem ba nekk ay junne, dañ naan junne yi fu muy jóge. Waaw, te bis bu ne nit ñaa ngi lay fakkatal kat pour nga daan. Waaye bu ma ñëwee wax ko ñoom Seydi Mouhamadul Amin Baara mii ñooy gën a gëm sax li ma leen wax ka man mi nga xam ni maa leen ko wax. Waaw, loolu la noo tuddee pas-pas. Loolu la noo tuddee pas-pas. Waaw, loolu la noo tuddee pas-pas. Don la nag. Waaw, don la, ni ko Seydi Mouhamadul Bachir waxee léegi. Loolu don la, Yàlla moo koy may. Waaw, Yàlla mooy may nit mu mën a gëm, Yàlla mooy may nit mu mën a settantal, Yàlla mooy may nit mu mën a nangu. Waaw, loolu kenn mënu ko def ci nit de, Yàlla moo koy may nit. Lii tax nag nit ki am ko mooy faw nit ki am leer. Waaw, soo amul leer loolu du sotti. Waaw, soo amul leer rek loolu du sotti. Waaw, su ko defee nag nga xam ni kon maanaam loolu mooy yoon bi nit di jaare ba am ngërëmal Yàlla. Waaw, te loolu nun tey mooy suñu héritage. Waaw, nun loolu mooy suñu héritage tey. Waaw, suñu waxee béréb bii nu dellu si fi toog tey, lu mel noonu moo tax nu dellu si fi toog. Ndax wax naa leen ko, Ni leen béréb bi yaatal nañu yaatal bu kenn xamul na mu mel ci bi ñu yëgee conférence bi ak organisation bi. Waaye nag ma ni yaatal boobu yëpp mi ngi tegu ci béréb bi, ku ñu fi xamul ñun, ku ñu fi xamul ñun, wala ñun xàmme wuñ la fi, wala xamuñu la bariwul. Waaw, ndax démb fii la ñu nekkoon di def suñu xadaratul juma, di def suñuy wasifa, def fi suñu gàmmu 2006, def fi suñu gàmmu 2007, 2008 la ñu demee ca Angleterre. Fajar ma ñëw fëgg leen, ñu tijji bunt bii, ñu dugg julli. Waaw, lal sunu malaan wasif, ñu delluwaat. Ñu delluwaat nekk ci lu ñu nekk. Waaw, nekk ci lu ñu nekk. Bu dee jeunesse koñ bi yépp it ñu xam ma bu baax, ndax sunu kër fii la nekkoon, sorewul, war naa ko keroog ñenn. Waaw, su ma fa toogee jeudi, ñoom Pape Lamine Sankare mii nekk fii ñëw ni ma ñëwal arbitre nu sunu match de football bi fii. Ma ne ko man dama sonn, ñu ni yow yaa fi mën a arbitre, jàmm am. Mu jël sama carton rouge, sama carton jaune, sama sifflet dal di yooyu dama ko daan joxe. Te xaw ma li ma amoon Yàlla moo ma ci dimbali walla ndax ku ma ni génnal nga génn. Waaw, xaw ma Yàlla moo ma ci dimbali walla. Waaw, kenn moo daan toog di kaas rek ci équipe am, di kaas rek, muy Seydi Mouhamadul Habib Bara bi. Kenn daan toog di kaas rek. Ndeysaan. Yow bis ma laajte, waaw, kii kan la di kaas rek? Ñu ne ah, moom day dafa amee équipe am. Mu ne ah, mën na kaas de. Waaw, ndeysaan. Pour wax la ni fii sunu koñ la. Waaw, fii dañu fi yaroo. Waaw, waaw. Kon nag yaru bu rafet bi ñu fi am moo tax ma sañ toogaat fii, ngeen toog fii si suñu koñ, may wax ak yéen. Waaw. Am na ñu Yàlla may xam-xam, may leen mbooloo, kaay yóbbu leen seen koñ ni leen ñu conférence, ñemewuñ ko. Déedéet. Waaw, kooku ñemewuñ ko. Waaw, ñemewuñ ko mukk. Waaw, waaw. Benn mbokk daf ko wax, dafa ni dañu ñëw rek, nee na daal di fal benn góor nii, nan ko def imam bi. Ah, neen dëkkandoo yi nii yéen a ngi gaaw tuddi, nu ni lu tax? Nu ni ah, defu leen lanoo tuddee enquête de moralité sax. Nun yaa jaru ko, nu ko def imam bi rek. Nee na benn mag moo am xel ni gis nga, nanu dem wooyu soxna diw, daal di tudd benn soxna ni ñoom ñaar ñoo bokkoon jamono. Ñu laaj ko moom. Fekk nee nañ góor gee ngi taxaw, fal nañ ko ba noppi. Waaw. Waaye nee nañ soxna si dafa agsi rek xool ko ni ko eh, jippo rek mu tëb. Waaw, mu tëb wàcc podium. Waaw, toogu fa sax. Daf ko xool ni ko eh, jippo rek mu tëb. Waaw. Am na ñu bari ñemewuñu fa ñu yaroo ba noppi, foowe fa dellu fa naan ña ngay wax waxi Yàlla. Ñu tey ñëw ñu wax Yàlla wu nag. Waaw, wax la loo xam ni defe naa ni booy ñibbi sax doo xam fooy jaar. Waaw, kon nag jub rek moo am solo. Waaw, kon nag jub rek moo am solo. Waaw, te Yàlla dafa dogaloon ñun, ñun fi àndaloon ñëpp, tabaarakallaahu, Yàlla dafa dogal ci ñoom jub. Waaw, moo tax ñu mën a bokk ak ñoom jotaay. Waaw, loolu suñu héritage la. Waaw, fu ne sañ nañ fi jël kàddu, fu ne sañ nañ fa wax. Waaw, ku ñu àndul ku nekk it sañ nañ la jox kàddu nga wax. Ndax lanu defoon ci ñoom, inculqué ko ci ñoom, ba léegi moom la seen waajur di seede ci ñoom, te muy njub. Waaw, te loolu li amoon solo. Waaw, loolu li amoon solo. Waaw, kon nag yal na Yàlla yàgg leen taxaw, yàgg ñu taxaw. Waaw, yal na Yàlla yàgg leen yiir, yàgg nu yiir. Waaw, yal na Yàlla yàgg dimbali nu ba lépp loo xam ne rek ma ngi woon ci béréb bi ci lumière te yàgg fi, ak lépp lu fi indi tey ci lumière, ñëpp jëriñu ci. Waaw, ku dabe mission ba, ku nekkoon fii démb, ñëpp jëriñu ci. Waaw, parce que loolu rek am solo. Waaw, loolu rek am solo. Waaw, dama ni woon bu ma ñëwee rek daal di waxtaan rek, tabaarakallaahu, waxtaan boo xam ni waxtaanu mbokk lay doon ci digganteem ak moroomam, ndax ñu baax rek a fi ne. Waaw, fii ñu baax rek a fi ne. Waaw, te weer bii ak guddi yi may dund, Cheikh Tijani Chérif li mu jël ci man mooy di ma wan ñi baax rek. Waaw, fan yi damay di nettali, damay di nettali. Président ñëw na, maa ngi koy wax gént. Démb Seyni Ndiaye mële la gént. Waaw, moom itam, waaw, lu rëy ci moom, tabaarakallaahu. Te Seyni am na ñu bëgg xamul. Waaw, maa ngi taxaw ci Kër Massar, am lu may waxanteeg moom. Waaw, benn nit wàcc, am lu ma wax ci moom loo xam ni cër dëggay tax nit am ko. Waaw, waaw. Fan yii moom loolu la jël moom Cheikh Tidiane, di ma wan ñi baax rek, di ma wax seen jukko. Waaw, xaw ma nag lu ci jublu. Waaw, xaw ma dossier am xëy na lay waaj bu muy ficelé wala xaw ma lu ci jublu. Waaye daal ñu baax rek la may di wax. Ñu ma xàmmewul grand mbubb mu sol grand mbubb, ñu ma xàmmewul ci yenn béréb yi fekk leen. Waaw, kenn xamul loolu lan.
Waaw, waaye tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla gën a yokk lépp. Waaw, ndax yiw rek moo am solo, leer rek moo am solo. Waaw, te ñun nag ñëpp xam nañ ne lu nu am rek bokk ak yéen. Waaw, lu nu am bokk ak yéen moo taxoon nu ni seen wàll ci mission bi moo taxoon nu ni ñu ñëw fi. Waaw, feesal ko ndax fii la ñu jóge woon. Waaw, fii la ñu jóge woon, tabaarakallaahu. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla yàgg leen sàmm. Waaw, yàlla na Yàlla yàgg leen taxaw. Waaw, yàlla na Yàlla yàgg mottali seen yéene yëpp. Waaw, ci zahir ak ci baatin, ci fànn yëpp. Waaw, mag ñu baax ñi fi am yëpp, yàlla leen Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, jeunesse bi fi nekk yëpp ñoom it am lu ñuy sàkku, yàlla na ko Yàlla dimbali ba yombal ko ci ñoom. Waaw, te mu gën ci ñoom nag. Waaw, te mu gën ci ñoom. Waaw, waaye lépp rek ñu sant ko Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, lépp ñu sant ko Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Waaw, ndax moo ni ci orienté, moo ni ci ommat. Waaw, te lii itam am tey muy jotaay bii moo ñu ko baax. Waaw, ndax fii ñu fi nekkoon démb ñëpp xamoon nañ ni fii démb dafa taw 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 ba baas yëpp daal fii démb. Waaw, ci ngoon bi dégg naa sax dañu doon gas pour ndox bi dem. Waaw, taw bu la kenn dul nekk. Ñu ñëw fi 23 heures démb laa wax ni 23 heures lañ fi agsi. Waaw, ñu fekk ña nga xam ne ñoom la ñu fayoon ñu war a baas baas bi, ñu ni ñoom daal dañuy nelaw ba suba. Gaa yi nekk bi di wax ak ñoom naan déet baas leen ci guddi gi, man leen ma woo leen ñu ñëw, man leen ñii yoruñu mission, ñun ñoo yor mission. Gis nga ñii bu ñu nelawee Yàlla du leen ko laaj lu tax ngeen nelaw. Ñun ñii war conférence suba di nelaw, ñun la ko Yàlla di laaj. Nan leen leen lemal seen bagage yëpp, nu lemal leen. Ma ni dindi leen seen podium, ñu dindi. Ma ni dajaleen leen, ñu dajale. Ma ni tegal leen seen wetu oto nuy nelaw. Ñu dem ci guddi ga luye baas yi baas ko nuy. Waaw. Fii démb 5 heures du matin laa fi jóge ci guddi gi. Waaw, waaw, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ba 5 heures du matin laa fi jóge démb. Waaw, waaw, ñu wax ma ni leen noonu mission loolu yore talul sax dem di tëddi di noppal. Waaw, lii yëpp gaa yi defar. Waaw, Imam Cheikh Ba bii di ci jàmbaar bu mag ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Démb ñoo toog fii Xalifa Omar ñu toog ci podium bi ay 2 heures du matin. Ma ni daaw da woon Imam Cheikh Ba wax ko ma nga Roos, ma nga sa Ross Béthio, wax ko ni gën a indi L200 bi ñu jëli yeneen baas yi. Waaw, daaw da woo ko ba noppi nag ma ah imam nu muy waxee dafa mel ne baat bi sonn na de. Ma ni ko ah imam wax ko ni ko ñun mission la lu tax kan nu baat bi sonn, woo ko ni ko ni ñëw. Waaw, mu jël oto ba moom it L200 bu ñëw. Waaw, 2 heures du matin waaw da jóge Ross Béthio ak oto ba ñëw ñu jëli baas yi. Waaw, muy dawal. Waaw, ba 5 heures laa ni ko imam te nga dem tëdd nag tuuti noppal. Mu ni déedéet, dama fi bëgg toog ba roñ lépp. Waaw, nii la ma ko waxee ni ma lu desaat ma roñ. Ma ni ko demal Ross Béthio noppal. Waaw, te mag la te gis nga. Te gis nga fekk ma ne Xalifa Umar ñu ngi tooñ rek di ree, ma ne ko ah nanu woo imam de, même bu tëddoo nit nañ ko woo. Te fekk mi ngi jógee ci taw mu metti nag ndeysaan. Waaye pour wax la ni pas-pas rek am solo. Waaw, pour wax la ni pas-pas rek moo am solo. Ndax man li ma leen waxoon, man lépp lu may woote dama bëgg nekk ci kanam, ñu joxoñ ma ni ma nga nele ba noppi topp sama gannaaw. Waaye bëgguma tëdd naan def na. Te bu ma tëddoon ñi ko mën a ngi fi. Waaw, waaye fii laa nekk ak ñoom 23 heures ba 5 heures du matin laa la wax. Waaw, lem matériel yëpp defar suñu matériel bopp. Loolu pas-pas la. Waaw, ci ndox mu la kenn mënul nettali ndax taw bu rëy. Waaw, waaye loolu pas-pas la. Xam nga li ñu ko jaral mooy mission bi moo ñu ko jaral. Mawlaay Cheikh Ahmadou Tidiane moo ñu ko jaral. Waaye yonent bi lañ ciy roy. Waaw, te loolu rek am solo. Waaw, loolu rek am solo. Kon yal na Yàlla mottali yéen yëpp. Waaw, ñoom it taxawu leen, ñoom ñi nga xam ne ñëpp tabaarakallaahu yàq nañu seeni noppalu. Waaw, ànd ak ñun ci pas-pas, ànd ak ñun ci volonté, ndax ñun ay missionnaire lañu ko am volonté jaral nga lu ne. Waaw, moo tax yal na leen Yàlla taxaw. Waaw, ci zahir ak ci baatin ci lépp. Waaw, mottali yéen yëpp nag. Waaw, su boobaa rek tabaarakallaahu xam naa bii moom rendez-vous bi ñuy joxe daal, xam naa mooy guddi Mawlaay Cheikh Ahmadou Tidiane rek, mooy symposium ba rek, mooy gàmmu ba rek, mooy wasifa tisbaar. Ndax li ci des motul 40 jours. Waaw, motul 40 jours ñu tàmbali burdu bi. Waaw, kon gàmmu gi ñëw na ba pare. Waaw, li des ñu tàmbali burdu bi motul sax 40 jours. Waaw, su ko defee ñu xam ne rek tabaarakallaahu ci les grands événements la ñuy joxe rendez-vous. Waaw, guddi Cheikh Tijani Chérif. Waaw, xëy nekk di ca symposium ba. Waaw, xëy nekk di ca guddi yonent bi, xëy nekk di ca wasifa tisbaar bu màgg ba. Waaw, loolu rek ci am solo. Ñaanal jeunesse bi yëpp, ñaanal jeunesse bi yëpp. Waaye ci turu Cheikh Mouhamadul Amin Baara di président Daayiratul Iman bu Saint-Louis, Maa ngi gërëm waa 15 mètres yëpp. Waaw, maa ngi gërëm waa koñ bi yëpp. Waaw, ndax koñ bi yëpp ñoo ñu tijjil seen bunt. Waaw, koñ bi yëpp ñoo ñu tijjil seen bunt. Bi leen Seydi Mouhamadul Amin waxee dañuy am gan, dañ ni fu leen neex na fa gan yi daal, fii yëpp seen place, tijjil leen kër yëpp. Waaw, ndeyjoor, càmmooñ, fii kenn xatalu leen. Waaw, te itam nit ñi ñii dañu nettoyé seen kër ba mu set, ñi mënoon nañ ni xale yi dañ ci jaabante, ñi mën ni xale yi dañ may sonal, waaye ñëpp a daje tijjil leen bunt yëpp fii, ba fu waay bëgg jàppoo jàppoo, fu waay bëgg tëdd tëdd, fu waay bëgg julli julli. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant. Waaw, Yàlla na doon seen yiw. Waaw, Yàlla na doon seen yiw, Yàlla na doon seen njëriñ ci zahir ak ci baatin. Su ko defee ñu jàng Fatiha, salaatul Fatiha, ñu tënk ci haajo yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sëñ Maodo. Ah non, moom démb moom macha Allah, démb moom démb macha Allah. Seydi Diallo, ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah, alhamdulilah. Ana mbokk yi, maa ngi alhamdulilah, barakallah. Cheikh Seyni Ndiaye Ndiaye.